Asalaamaaleykum, maa leen bëgg di leen shout out. C'est toujours DJ Liko dans votre émission Thiès dans le rap. Actuellement, nous sommes ici à Jaxaay te dama recevoir ñi nga xamante groupe la. Te boo gisee émission bi ute na ak yeneen yi. Tey dañ ma sekk au début kenn kenn loolu, mais tey yaakaar naa tey dina xaw a métti si man quoi. Groupe DBG waa Kounoune, dëgg la. Actuellement ni gars yi ñoo ngi nii teew nañ, damay bàyyi ku nekk nuyu, jox kàddoom, bëgg gars yi, bëggee fans yi, ñu dugg si waxtaan bi. Atep maam, naka waar?
Yeah, nice nii, ñu ngi cool.
Lépp jàmm?
Sant, alhamdulilah.
DGB yaa si kan?
Xëch Crazy quoi.
Xëch Crazy.
Yeah.
Xëch Crazy nga wax de.
Xëch Crazy, yeah.
Xëch dof.
Xëch Crazy la quoi, mais leneen la quoi, crazy boobu waaw.
Ah. Loolu dinañ si ñëw, joxal ma waa ji. Yeah, my man.
Yeah, man.
How do you feel?
Nice.
Yaa ngi happy quoi?
Maa ngi nii rek di koy.
Naka waar?
Cool.
DGB naka mu?
Nice nii rek, DBG mi ngi nii nekk ci rap bi. Xam nga di ko yëngal. Actuellement xam nga di def ay affaire yu dope. Gars yi di apprécier tamit, nice quoi.
Yaa si kan yow?
Man maa ci Pablo Boys.
Pablo Boys.
Yeah.
Pablo Boys, d'accord, ok. Ma ñëw jox ko seen manager bi, ah, moom tamit moo si émission bi la bokk tamit. Manager, naa yow nga coaché ma de. Naka waar? Lépp jàmm?
Oui, voilà.
Yaa coaché élément yi quoi.
Yeah, gars yi samay gars lañ, maa leen di coaché nii.
Ah.
Quoi, yeah.
Noo tudd?
Frank King.
Frank King.
Yeah.
Yow right, Frank King, ah.
Frank King.
Yeah, ok. Joxal ma élément bi. Niga.
Yeah.
Wala MC.
Boo ci wax rek.
Ah.
Yeah.
Jox naa leen niga bi, naka waar?
Hey, nice nii.
Lépp jàmm?
Oui, cool.
Yaa ngi happy quoi?
Relax.
Yeah.
Yeah.
Kenn tooñ la?
Oui.
Kenn tooñ la nga wax?
Oui.
Présenté ñu dégg la.
Oui, c'est Double M from Kunun Ngalam Massa Blended King.
Yeah, right. DBG, ah.
Yeah.
Kon tey gis nga ñu ñoo ko déggandoo, ku nekk présenté wu na, jox na kàddoom. Donc ba tey dañuy dugg, dañuy xuus si débat bi rek. Te damay ñëw maanaam lan moo waroon DBG ak crew bi, maanaam nan la def maanaam ba taxaw quoi.
Boobu est-ce que du ma la bàyyi manager bi tàmbali?
Non, manager bi instant man après dinaa ñëw si moom. Yéen actuellement ni mag yéen a ko seeg, manager daa mel bokkul.
Yeah.
Yeah, right.
Yeah, DBG mooy jant bëccëg ak guddi quoi. En fait, bon, mën nañ ne ñun ñi ñëpp nekkuñu fi woon. Bon, presque man mën naa ne Ziguinchor laa ne woon. Ak ñeneen ak ñeneen. Bon, ci ay région lañ nekkoon. Léegi peut-être borom bi moo def ñu daje ñun ñëpp. Xam nga. Di def lu nice, gars yi di apprécier ak yooyu noonu. Voilà quoi.
Mais xamante woon ngeen au début quoi?
Non, au début moom xamante wuñu woon. Oui, lépp mën naa ne lépp ci manager bi la quoi.
Manager
Moo gis ku ci nekk li ngay job, mu ne pourquoi pas ñun ñu tase, xam nga. Def li nga xam ne moom la gars yi di def ci game bi, xam nga. Fu laal affaire bi. Ñu ne ko waaw, loolu mën na nekk aussi. Bon, ñu nekk ci ba jamono jii ñu toll nii.
Mais loolu est-ce que entre temps indul faay seen diggante? Ndax la majeure partie des crews tey actuellement, fu nga gis groupe boo xam ne ba léegi ñoo ngi jàpp, surtout new school yi, c'est tellement difficile. Est-ce que amul faay wala xiiroo beeg xëccoo beeg yooyu?
Non, ñun moom mën naa ne pour l'instant moom ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ndax amuñu benn difficulté. Ak lépp lu ñuy def aussi duñ ko nëbb kenn. Képp ku ci am problème aussi dañuy ñëw waxtaan entre ñun. Xam nga, ñu weccoo xalaat. Ba juboo, ñu door a def li ñuy def quoi. Pour l'instant moom amaguñ benn jafe-jafe.
Yow léegi à ta personne, lan moo la xiir si rap bi, lan moo la xiir si hip hop bi?
Man lu ma xiir ci hip hop bi mooy dafa am leen li nga xam ne moom la gars yi di def ci biir game bi, li nga xam ne neexuma te xam naa ne neexuñu ñeneen ñi. Lu ci ëpp ñun dañu pare pour jëlee leen fi quoi. C'est ça.
Mais est-ce que yéen am ngeen sañ-sañ pour génnee ko fi?
Bien sûr. Te bu neexee Yàlla, fi ñu toog nii dinañ fi toogaat. Nga ne ñu saa yéen a ngi confirmé, ñu ne la yeemaan.
Bàyyi dina métti de bàyyi, new school instant ñu tàng jër ñoo nekk si diwaan bi, lu leer laa la wax.
Mais ñoom bu ñu tàngee, est-ce que ñun raw ñu tàng?
Non, parce que instant ni ma gisee yéen actuellement da ngeen a sedd de trop. Parce que man MC damay bëgg bu ñëwee xumbal, xoola sëfal gars yi. Mais da ngay ñëw ngeen kuul nii, bàyyi yooyu nan nandu ma yooyu de.
Mais DJ, gis nañ fi départ mbaam Aremos.
Saa wax nga olof de.
Waaw, du noonu, ah, noonu laa ko mën a waxee ah.
Xanaa si Gaston ngay roy si kàllaama wolof yi wala purpose?
Non, jamono jii nii mën nañ ne si DBG lañ kii quoi.
DBG quoi.
Yeah.
Yeah, right. Joxal manager bi. Yeah.
Eh, TJ di la siyaar.
Yeah, manager. Naka waar?
Oui, ñu ngi nice.
Waa gis nañu waa ji ko moom lu mu jóge wax nen tey yaa am xalaat boobu, xalaat bu rafet bi ngir regrouper leen. Loolu maanaam lan moo la si xiir quoi, lan moo la si dugal?
Yeah, di leen fàttali dara quoi, DBG bi. Ba DBG bi di nga fa am DBG quoi, jant bëccëg ak guddi. Ci biir jant boobu ku xool xam ne jant.
Waaw, bëccëg day leer nañ, loolu ñëpp leer na ñëpp quoi. Léegi jant bii di tax guddi gi nag, loolu ñun suñu philosophie la quoi. Loolu ñun ñoo ko andi di ko imposer gars yi nii. Dañ la bëgg a wax foofu ne ñun new ñi fii di kërëb kërëb di kërëb kërëb nangam sangam quoi. Ñun dañoo ñëw pour leeral ay yoon nii. Am ñi nga xamante ne dañ leen di wan yoon bi quoi, dañ leen di teg si yoon bi. Xam nga fa la DBG jógee quoi. Xam nga jant bëccëg ak guddi. Waaw, gars yi nag dañoo nekk ay gars yi nga xamante ne gars yi ñu si bëri new ñu woon ci même saay bi. Dëgg la, ñoo bokk. Ku nekk dafa am fi nga doon jàngee wala fi nga doon defee. Ci biir loolu nag, ku nekk di rap, man ma toog gis gars yi, ku nekk war na mën, ku nekk am na talent quoi. Ma ne ma toog science ne pourquoi pas ñu dajale gars yi def suñu benn crew bi nga xamante benn défi bu ñuy relever quoi. Xam nga affaire yi fa la jógee. Ma gis ku nekk si gars yi tegal ko action yi, mu ne ma nice, amul benn problème. Amoon na ñaar si ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi doon def seen carrière lu solo. Am na yeneen ñaar yi nga xam ne ñoom dañ doon doog a débuté quoi, ay freestyle lañ doon dem. Dem ci ay concert ak affaire yooyu noonu, xam nga. Après ñu programme. Xam nga ci biir loolu affaire yi noonu la.
Waaw, léegi groupe bi ban kañ la juddu, maanaam ban année ngeen taxawal fulal ko pour groupe bi mën a taxaw ba léegi nii?
Novembre.
Novembre 2019. Kon instant yàggu leen ci game bi quoi. Waaw, mais instant xam naa ne yéen ngi def ay jéego, ndax gis naa ne carrément amul, am na tas d'information am na jël naa ko si yéen seen wàllum musique, mais yooyu yëpp ma nice na trop. Mais en plus gis nañu tey la majeure partie game bi boo si nekkee tey, même boo dóoree tam war nga dem ba nekk YouTube pour mën a am yenn vues, yenn nit ñi apprécier la, war nga mën a dóor clip, même bu nee benn clip boo xam da nga koy may gars yi sax ngeen dóor ko. Maanaam ça veut dire que maanaam moyen yi ñoom ñoo kiiwul, wala soit disant yéen a pareegul carrément pour clip yi?
Pour côté boobu mën nañ ko wax benn côté bi ci moyen yi. Benn côté bi tamit maanaam ci plan de carrière bi la quoi. Xam nga ñun suñu carrière dañoo jël ay mbir yi nga xamante ne ay affaires yi nga xam dañ ko jël placé ko quoi. Xam nga chaque chose à son temps quoi. Dañuy jël affaire yi dañ ko bind teg. Amaana mën naa ne maanaam clip bee jotagul, bu jotee rek gars yi dinañ ci jot quoi.
Whatever. Yeah, mais gis nañ tam bon am na manquement boo xam ne yaa am na ñaari woo yoo xam ne ñëwuñu, mais am amaana tamit empêchement la. Mais loolu woo yooyu noonu, est-ce que tamit ñoom ñu nekkee si groupe bi nii, est-ce que arrangé na leen? Est-ce que yéen a ngi gis carrément seen taxawaay ñoom si groupe bi?
Di la fàttali tamit maanaam groupe bi ba muy démarré. Ba muy démarré on était quatre personnes.
Right.
Quatre boys.
Yeah.
Groupe boo xoolee au début Dizzy Boys Gang lañ tudd.
Dizzy Boys Gang. Yeah.
Bañ demee ba ci biir def ay temps. Di xool di remarqué benn affaire boo xamante ne maanaam dañ koy soxla suñu texte quoi, suñu
Yeah.
Ñaari show yi nga xam ne dañoo mën a wéy macha Allah. Jël leen ak ñu bokk ci groupe bi tamit. Xam nga groupe lañ def. Waaw, affaire yi noonu la demee quoi. Si la ñaari show yooyu ñëw. Ñaari show yooyu nag amaana mën naa ne ñu ngi leen di sentir quoi. Ndax ñoom job bi dañ siy nekk carrément nii, dañ siy nekk nii. Kenn ki ñoom ñaar tey ay empêchement la ñoom moo tax ñëwuñu quoi. Affaire yi noonu la demee. Ba suba gi nii ñu ngi déggante, mais mooy loolu quoi.
Yaa maa lay bàyyi nga dalu, ma jël jaan bi jox ko. Bàyyi ñëwaat naa si yow de.
Waaw, fekkaan nga ma fi rek.
Ah.
Waaw.
Tey nar na yomb maag yow de, xam naa yow laa si gën a singili quoi.
Non, du yomb sax.
Yeah.
Ñun duñ def lu yomb.
Ah, du yomb quoi.
Non.
Tey maanaam dama ñëw rek yow sa wàllum carrière quoi. Affaire bi maanaam kañ nga gën a sant sa bopp maanaam si hip hop bi ba nga ne nii tey am nga yaakaar pour dugg si pour mën a def dara?
Waaw, question boobu daa doon question xam ne dama ciy sawar a tontu, parce que man au début Parcelle laa dëkkoon, Cité Fadia. Parce que foofu boo xoolee ñun dañ daan jouer football lañ doon def ak yooyu, mais dañoo dem ba ci biir ma toog ak samay gaay foofu, xam nga ñu ne non, gaay yi ñii lu ñuy def nii ñun war nañ kaa mën a def. Ci lañ commencé di télécharger ay beat, xam nga di def ay série de freestyle noonu. Léegi affaire yi dem ba nekk ci man quoi. Léegi ci laa ñëw fii nii Kounoune. Léegi gis gars yi tamit ñuy def loo xamante ne nii dafa nice. Ménager bi tam ñoo bokkoon classe troisième. Léegi bu ñu bokkee classe moom it tamit mu fil lu may def, mu ne ma pourquoi pas ñu def benn groupe. Boobu bu ñu def groupe bi sax maa ngi fàttaliku boobu tubaab jalaaw la ñu waroon dem benn parti. Man ak moom ak kii MMCL ñoo toogoon. Léegi ñu waxtaan ci loolu noonu. Après ñu wax ko Taybos koo xamante ne moom débuté woon na carrière am solo. Après bu ñu ko waxee loolu mu ne nice. Après bu ñu jógee parti bi ñu ñëw suñu gàlle ñu xool nu ñu koy defee. Léegi ci lañ def loolu noonu.
Tamit ma gis Xeuch Crazy mi di dóor loo xamante ne ni dafa nice trop. Après Franc ne carrément xam na ko léegi, bu ñëwee moom Tivaouane la doon jàngee boobu, mu ne bu ñëwee dana ci waxtaan ak moom. Ci lañ commencé di déggoo, ñu waxtaan ci tamit ba bu ñëwee moom daf ñoo yaatal boppam, parce que moom amoon na pas mal de connaissance, amoon na gars yu bëri, mais dafa bàyyi loolu yëpp nekk comme que dëkk bi la, te ñun ñëpp dëkk bi lañ bëgg mu jëm ci kanam, xam ne am na hip hop. Donc lu nice la ñu def ko. Après ci lañ ko def nag ba instant yi nii ñu doon benn famille boo xamante ne on est soudé, yaa am gën a xam noonu la jógee.
Mais gis nañu Kounoune nekkul dëkk boo xam ne carrément gars yi ñoo ngi sentir hip hop bi. Mais yéen, est-ce que tey mun ngeen def tout ba gars yi ne gëm ne carrément am na seen doom yu fa nekk, war nañ mën a def tout pour hip hop mën a jëm kanam?
Waaw, carrément Kounoune mooy loolu, musique bi carrément dox fa noonu, mais buñ dugg see ci game bi DBG, suñu première sound dañ kaa dóor, mag yeeg ndaw yeeg ñëpp commencé di ñëw ci hip hop bi. Ñu ngi commencé di jël ñu bëri di leen dugal ci benn milieu hip hop, parce que ñu ngi xool gars yi ñu ngi ñuy apprécier léegi, ñu ngi jàpp ci job yi, ñu ngi def lépp pour tamit seen doom jëm kanam. Comme ni ñu koy waxee chaque jour, ñun drapeau Ngalam lañ yor, te fépp fu ñu dem moom la ñuy fësal. Dem jëli game bi fu mu nekk, indi ko Ngalam, teg ko fa.
Mais à part hip hop bi, amaana leneen da ngay jàng wala da ngay job?
Non, à part hip hop bi nag dañuy job quoi.
Ah yeah.
Ñu ngi ci job bi.
Mais
Bu ñu paree, nekk ci texte yi.
Mais loolu est-ce que du am empêchement? Parce que gars yi mënu, tu peux pas être au four et au moulin.
Non, mun pour man amul, mënul yàq ci man dara quoi. Parce que hip hop dafa nekk ci man carrément. Tey jii nii job bi mënumaa yàqal dara ak loo xamante ne nii moom laay def muy hip hop, parce que damay toog tamit hip hop bi, heure bu ma ko sentiree mën naa bind texte nii fi ñu toogee nii. Parce que dafa nekk ci man quoi, don la.
Waaw, mais yéen la majeure part de vous dañ leen bindal texte rek, loolu laa dégg de. Non, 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 attends, attends, non, non, lañu ko waxtaanee quoi. La mooy xës xës crazy. Non, sérieux, la majeure part de vous dañ leen bindal texte.
Non, ñun moom am na ñoo xam ne dañ leen di bindal texte quoi, loolu.
Non, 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 dafa war a leer.
Am na ay MC yoo xam ne dañ leen di bindal texte, ñooñu ay Pondeuse lañ.
Si yéen, si yéen quoi. Non, si yéen.
Pondeuse yi laay wax man, pondeuse yi laay waxal quoi, ñoom la ñuy bindal texte. Mais ñun, comme loolu ko MMCL waxee rek, ñun dañoo ñëw lu ñu naqari ci game bi ñu dindi ko. Ñun texte dañ koy bind, toog nii di ko bind, mën nañ laa bindal couplet nii léegi léegi ñun fuñ toog nii. Loolu du pax si ñun quoi. Yeah.
Non, si émission lañ ne, après loolu dina leer. Yéen Noël tey dafa war a tàng quoi. Joxal ma xës xës.
What's up?
Crazy, da nga dof quoi.
Ba feebar.
Da nga feebar quoi. Yeah, right. Wuy ma naka war.
Nice, cool.
Waaw, mais gis nañ tey, gis nga gars yi sa élément yi lan lañ jot a waxagum. Mu doon affaire bu nice.
Si si.
Yow tam nga ñëw yaatal sa bopp, xam nga, recevoir leen nice.
Nice.
Mais daanaka bon, si je ne me trompe pas, maanaam, est-ce que nekkul yaa leen jiitu tam si game bi?
Oui, maa leen jiitu si game bi quoi, benn instant bi.
Yaa leen jiitu si game bi.
Waaw.
Mais boobu ba léegi, est-ce que ñoom dinañ nag nga leen di tettal, wala soit bu ñu defee dara nga leen di corriger naan su ma sañoon lii ngeen def ko, wala du genre, wala ñoom dañuy ñëw indi seen bopp imposer la ne la carrément ñoom lii la ñuy def si texte wala déet?
Non, ça dépend si côté bi ñuy ñëwee rek, parce que tamit xam nga nit moom nit rek la mën a doon quoi, xel matul. Xam nga parfois ñoom ñu ñëw indi ay idées yu nice yoo xam ne nii tamit man damay nangu quoi. Parce que damay xam ne lii ay idées yu nice la quoi. Parfois aussi tamit man ma ñëw indi leen samay proposition quoi, xam ne leen man tamit nii ak nii laa gisee quoi. Ñoom tamit dañuy ànd quoi, côté boobu moom ñu ngi siy déggoo nice quoi, amuñu si benn problème, macha Allah.
Yeah, gis nañu itam depuis boobule bi ngeen débuté yàggul.
Waaw, yàggul.
Bi ngeen débuté yàggul. Te en plus gars yi tam amaana même bu nekkee nekkul à 100%, gars yi ñoo ngi si ginnaaw di leen dooleel tamit.
Waaw, ñu ngi ñuy support, waaw.
À part seen ménager bi, est-ce que amoon na ñeneen ñoo xam ne ñu leen teg loxo pour en cas seen production wala du genre, ñu jox leen dara loo xam ne maanaam di ngeen si xaw a jàpp quoi, pour mbir yi gën a avancer?
Waaw, am na suñu ay jiw yu nekk si side bi foofu noonu yoo xam ne nii ñu ngi ñuy jàppale si côté yooyu quoi. Xam nga suñu amee ay projet wala dara dinañ ñëw si ñoom tegal leen. Lépp luñ si mën wala luñ si xam tamit ñu ñëw yaatalal ñu si quoi. Waaw, côté boobu tamit macha Allah daal ñu ngi siy évoluer ndànk-ndànk.
Parce que benn gis naa ne yéen ñëpp ay blow man ngeen, ah, ay blow man, ay blow man ngeen. Waaw, mais bon, parce que dañu gis ni tey hip hop bi tey boo demee ba gis da bu ñu demee ba si biir dafa xaw a yàqu quoi. Gars dañu ko salte le trop. Am ñi ñaa nga naan new school yi la, parce que new school yi ñoom ñoo ñëw rek affaire bi yàqu. Mais yéen tey bu ngeen demee, la majeure partie des jeunes bu ñu demee ba dugg si hip hop, maanaam gis leen ma leen si kii, mais nekkul ambition bu tax moom moo tax ñu dugg si. Est-ce que yéen loolu moo nekk si yéen, wala da ngeen gis ne carrément lii booy mun ngeen dem ba tabe si quoi?
Waaw, parce que boo xoolee ñun hip hop bi nii, xam nga ñu ngi ko booleeg suñu liggéey, mais dafa am lu bëri luñ ciy séntu quoi. Parce que am na lu bëri loo xam ne nii ñun gëm nañ ni Mën nañ ko xamal nit ñi wala ñu yëgal ko nit ñi à travers hip hop boobu ñuy def quoi. Loolu moo tax tey jii ñun dugguñu si pour ay buzz wala pour leneen, dañ si dugg pour marquer si histoire quoi. Dañu bëgg a marquer suñu empreinte ba gars yi xam ne carrément DBG jaar na fii quoi. Waaw, loolu lañ bëgg quoi, te ñu ngi si loolu bu baax a baax, incha Allah dina gën a leer daal.
Waaw, mais DBG benn DBG, damay toog di dégg DBG, lu mu koy dégg sax bëriwul. Mais daanaka yéen, pourquoi pas mu leen fësal seen bopp gi, maanaam ngeen indi hardcore bi, indi game bi, ngeen teg seen bopp ne carrément lii moom la ñu bëgg pour lii, pour maanaam waa Kounoune gëm ne carrément seen doom taxaw nañ, lan la siy xaar? Parce que amaana yéen da ngeen a ragal génn wala du genre lan la, nu mu demee noonu?
Non, ragaluñu génn parce que ñu ngi génn, ñu ngi dem fépp, mais xam nga tamit boo xoolee jamono ji, génn bi, yow génn bi mooy nga dem ay concert wala nga dem feneen si milieu hip hop yi quoi. Te jamono juñ toll nii, ku ne xam na ni dara doxul si ay wàllu concert wala leneen. Kon li nga mën a génnee mooy nga def say sound di ko partager. Yaakaar naa ñun tam ñu ngi def ay sound te ñu ngi wax gars yi aussi ñu xaar projet yu mag yi, ñu ngi nii di ñëw quoi. Bu boobaa la ñuy confirmer gars yi daal. Am na loo xam ne mu ngi ñëw nii si kanam, yàggatul, incha Allah.
Ok, incha Allah, yal na ko Yàlla def. Maanaam seen premier jour sur scène. Comment ça a été? Nan ngeen ko dundee woon quoi?
Premier jour sur scène bi moom, alhamdulilah, naay sonn na trop, xam nga. Parce que li ñu gënoon may avantage mooy suñu koñ la woon quoi. Benn gain bu nekk foofu bu ñuy wax Bouba la boo ñu koy nuyu de passage aussi. Moom moo defoon concert boobu noonu, xam nga. Ñu yéeg, mu nekkoon suñu premier concert boo xam ne nii en groupe quoi. Waaw, boobu moom alhamdulilah, naay sonn na trop daal.
Mais boobu il paraît amoon na faay, ndax saa yi dafa dem beneen jékki-jékki càng, ndax xam naa foule bi am na ñoo xam ne la majeure partie yéen ñemewu leen foule, nit moom ñemewu leen ko, da ngeen di yéeg ci kaw seen rek off, ngeen réer carrément.
Non, duñu réer si ay game yi hip hop amuñu
Saay hip
jant bëccëg ak guddi lañ wax quoi, ñu dañuy leeral.
Baay wu ma jant bëccëg ak guddi bu xiinee mu réer de. Ok, xanaa ma ñëwaat fii nii, mais wala boog.
Nice.
Papito ah.
Non, Double MSL la.
Double MSL.
Yeah.
Ça veut dire?
Marcel Mansa.
Marcel Mansa.
Yeah.
Faram fàcce ko ma dégg.
Marcel Mansa, M bi lañ jël, M Marcel bi, M Mansa bi ak selu Marcel bi.
Yeah.
Yeah.
Non, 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 attends, man ba tey comprendre ma de.
Waaw.
Répétaar ma dégg, répétaar.
Marcel Yeah.
Mansa, waaw. Nga ne?
Marcel bi tur la. M Marcel bi lañ jël. Ak M Mansa bi. Yokk si sel bi nekk ci digg bi.
You're right.
Yeah.
Yeah. Oui. Te naa du yomb, may nuyu Gustave depuis Kounoune. Tey lii bu amee tey, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Ma koy béggee di ko shout out bu nice. Mais tey dañuy ñëwaat tey maanaam si wàllum hip hop bi. Tey gis nañ tey la majeure partie des jeunes bu ñu jógee si hip hop bi, hip dafa dem ba salte. Yow en toi, à ta personne, bi nga demee ba dugg si hip hop, est-ce que amoon problème familial, maanaam paa bi wala mère bi dem jëm la ko tere yooyu ak yooyu?
Bon, man mën naa ne au départ dama ko daan nëbb samay parents quoi, mais game bi dem na ba toll fi, game bi dem ba toll fi nga xam ne moom moo ma mujjee wan man maay kan quoi.
Game bi moo la mujjee.
Game bi moo ma mujjee siwal, moo ma mujj wan man la laay def. Mais du man maa tëb ne samay parents nii ak nii laay def. Te boo xoolee ba xool concert bi la saa waxoon, si la affaire bi commencé, si la ko samay parents yëg, xam nga. Après bon, bu ñu tegee ak ñoom, ñu ne ma garaawul, mais aussi bul fàtte ne aussi ñun ñoo ngi sa ginnaaw aussi, ak lépp nu mu fa mënti demee war nga ñu ko woon mën a tegal ak yooyu. Mais xam nga rek Sénégal fu ñu teg game bi si boppam moo dañ foog ne affaire bi lu garaaw la wala yooyu noonu, or que game bi mi ngi, mën naa ne sax mën nañ ne métier bu civilisé la ci kaw boo ko tegee place am, boo ko tegul aussi du la ko jox. Jamais. Man damay jàng, mais teewul aussi bu ma paree samay exercice, mun naa ne samay tànk bëriwul ci mbedd mi, ma paree samay exercice, maa ngi ci samay texte nice, dóor lu may dóor pare si. Teewul aussi bu ñu demee concert ak feneen, suñu benn morom duñu yàpp quoi. France noonu lañ nekk di ko dundee ba jamono jii nii.
Mais à part yéen seen crew bi, est-ce que amaan na yeneen MC wala yeneen groupe yu nekk Kounoune yi nga xamante yéen a ngi def concurrence?
Yeah, bëri na, bëri na concurrence yaa ngi dal pig, yaa ngi dal, mais coojul mën naa ne loolu noonu yëpp mënul ñàkk quoi ci àdduna. Lépp loo gis, soit dañ lay jàppale wala mu am ñi nga xam ne dañ lay empêcher. Mais ñooñu di ñu empêcher aussi, nañ xam ne bis mi ngi tey maa ngi leen koy wax, maa ngi nii di jàkkaarloo ak ñoom en direct, du yomb ci ñoom quoi.
Yow gëm nga loolu yow?
Man gëm naa loolu te moo nekk sama biir xol.
Gëm sa bopp weesul lii nag.
Yeah, jant bëccëg guddi la ñu
Gis nañu temps hip hop bi, temps yi dafa salte quoi. Depuis lors ñu suul mu ñu commencé dugg, yaa ngi dégg ay kàddu yu salte, ay clashante bi fii du genre.
Te gis nañu tey la majeure partie de nos parents tey ñëw nañ ba inspiré si hip hop bi. La majeure partie laa wax, parce que dëgg la, mbalax baa ngi dox nice, mais tey dañ ne boo bëggee déglu musique dëgg, ay kàddu yu dëggu, déglu hip hop. Mais tey gis nañ ni booy comme seen genre rek laa wax, commencé ngeen ko yàq. Tey maanaam yan kàddu moom ngay joxe gars yi pour sensibiliser leen pour yooyu mën fi jóge quoi?
Waaw, gars yi, lu ma leen wax mooy nañuy dugal kàddu yu baax yi, te xam ne aussi lu ñuy liggéey du pour ñoom kese la quoi, ndax yaakaar naa bu nekkoon ñoom kese la, lu ñu daan bind dinañ ko daan bind, dem prise ko, ñëw tee ko ñoom kese di ko déglu quoi. Lu ma leen wax mooy surtout ñuy xool kàddu yi ak surtout respect bi quoi. Respect bi ci ëpp solo. Képp ku ci nekkul aussi, jàppal ne xiir bi dalay dal. Yaa.
Non, man moom, man si wàllu man lu ma gis ne affaire bi, faute bi si kii di produire la, ndax nit ki gars yi mënuñoo bind texte am comme man mënu ma bind sama texte bi wax fa ay saaga, ay conneries, ñëw ba pare moom mu ma koy prisal.
Mais ça dépend aussi si nit ku lay liggéeyal. Xam nga aussi Sénégal lañ ne, am na ñi nga xam ne dañ ciy nekk nii, mais fu laaluñu ko. Amaana mën naa ne ci business, pour business nii rek lañ ko jàppee. Mais kaataa boo dajee ki nga xam ne bëgg na laa jàppale wala dafa jàpp liggéeyam ñaari loxo, kooku noonu boo ñëwee pour liggéey loolu noonu dalay ne: "Non, attends, saa waay, damaatal nga liggéey quoi." Gis nañ fi façon genre yu nekk quoi. Franchement.
Mais est-ce que tey du leen dal ngeen dem ba biir studio, ngeen nar a tourner, ku la ngeen nar a produire, ku leen produire na leen kaa indi seen texte ma lire ko? Est-ce que loolu du leen dal par hasard?
Non, ñun yooyu moom mën nañ ne dalaguñu quoi. Xawma ci kanam nag, mais yaakaar moom mu dal ñu. Ndax en général balaa ñuy dem foofu noonu, manager bi mooy njëkk dem xool gars yi anam bu ñuy liggéey, déglu seen sound yi nga xam ne moom la ñuy def. Xam nga, bu yeggee aussi teewul aussi da leen yóbbul suñuy sound, présenté leen ko, gars yi xool. Teewul aussi ñu ngi ciy vraiment, ñu ngi ciy li ci ëpp. Bu ñu yeggee, gars yi dañ ciy kii, nuñ koy waxatee sax, dañ ci apprécier bu baax a baax. Léegi ñun bu ñu yeggee, franchement parler, dañuy yegg rek, gars yi tee ñu ñaari loxo, ñu dóor lu ñuy dóor, duñ fa yàgg sax. Door def ko cak-cak, ñibbi si quoi.
Signé gu leen label quoi?
Non, signé guñu label.
Parce que instant xam naa da ngeen nekk di tourner, bu ngeen demee si kii prise am baaxul, ngeen dem si kële, prise am baaxul. Yéen daal instant mu mënagu leen stable quoi.
Non, du loolu. Ñun fépp fu ñu dem dafa fekk sa liggéey baax moo tax ñu dem fa. Ndax affaire bi suñu xol la nekk, nekkul li nga xam ne dañ koy caaxaane. Ndax mën nañ ne bu nekkoon li nga xam ne pour caaxaan la, bàyyi nañ bu yàgg di yéeg. Bàyyi nañ bu yàgg, ndax hip hop moo toll benn moment bi nga xam ne di nga ko dund commencement mu neex, ndax gars yi dañuy ñëw chaque fois, xam nga, di la poser question ba nga xam yow yaay kan ak yooyu noonu. Mais dina dem ba si biir ba affaire yi fu muy sérieux, amul loo dul dund ci biir game bi.
Mais yéen du ngeen dem ba di prise ay sound, maanaam wàllum xaalis bi, gars yi mu ñëw mu tegal leen prix boo xam ne carrément da leen di ëpp doole?
Non, ñun jamono jii ni moom mën nañ ne recevoir guñu li ñuy wax ci. Ñun ñooy dem lijjantil suñu bopp. Ñooy indi defaral suñu bopp, ndax mën nañ ne dañuy sóoraale ëllëg quoi li ci ëpp. Mais teewul aussi képp ku bëgg a ñëw jàpp si affaire bi aussi, bon, duñ la empêcher, di nga ñëw jàppale ñu, mais aussi dafay am ci, day fekk mu am ci ay anam yi nga xam ne moom nga ko ci teg quoi. Voilà, noonu la demee.
Joxal ma seen manager. Manager, yow bi moom damay ñëw si yow quoi. Man nag kii dama dégg, parce que dañ ma wax ne carrément yéen seen beat yi, yéen du ngeen dem ut, da ngeen dem télécharge ay beatu jàmbur, ñëw ngeen dóor. Loolu am na wala amul?
Loolu nga dégg gars yi di la ko wax.
Non, loolu laa dégg, parce que Kunun Baay mooy loolu de. Kunun bu leen ma gis de, am naa fa benn connaissance bu ndaw de.
Yeah, nice, nice. Waaw, pour wàllum téléchargement beat yeeg affaire yooyu noonu, ñun bañu ma ne am na ay beat yi nga xamante ne téléchargé nañ ko. Ndax am na kii, maanaam mën naa ne kenn rab fi xaaj ñu fi rab yëpp, ñi fi def rab yëpp, ci ay téléchargé beat lañ commencé quoi. Mais suñuy sound, lépp si suñuy sound dañuy programmer suñu beat, ñëw dóor quoi.
Mais programme seen beat boobu, mais yéen xam nga yéen seen beat amu leen beat maker. Kon saa même beat moo nga programme beatu jàmbur lay doon.
Non, du doon beatu jàmbur, ndax xam nga beat bi nga xamante ne da nga koy programmer, da nga koy programmer ak nit ki nga xamante ne moom nga wóolu pour mu joobal la beat bi quoi. Waaw, ay nit ñi nga xamante ne ay kii quoi, ay ingénieur en beat ñi nga xamante ne ay beat maker, liggéey beat maker mooy seen liggéey. Xam nga, ñoom ngay dem nga waxtaan ak ñoom. Xam ñaat la ñuy defaree beat quoi. Xam nga, ñun ñoom la ñuy waxtaanal beat, façon beat bi ñu soxla. Dañuy xool ki nga xamante ne moom moo ñu si doy, ñu dem waxtaan ak moom. Xam nga, buñ ci d'accord mu defaral ñu suñu beat, buñ ko filee ñu fay ko suñu xaalis, mu jox ñu suñu beat. Noonu la ñuy joobee quoi.
Léegi soo ko filul nag, mu defaraat beneen delloo leen?
Suñ ko filul, ñu wax ko ban façon lañ ko bëggee. Bu fekkee mënu ko moom, bu fekkee lu ñu bëgg ñun Amu ko moom, dañuy jéem a dem xooli keneen, ndax ñun affaire yi caaxaanuñu si quoi.
Même si prise sound du nga dem ba si biir gaan mu leen prise la baaxul, mu ñëw ngeen ñëw ngeen ne carrément prise baaxul, yow mu teg xadar ne carrément lii moom mënu si dara, comme que fay ngeen seen xaalis, fay ngeen seen xaalis ba pare. Parce que comme que ay boo ngeen amaana ñoo xamante sama genre rek. Mu ngi ma fekk sama studio, ngeen ne ma bàyyi prise la ñu bëggoon, ma prise leen, affaire bi doxul, nice niceul dowul. Ngeen dem gis seen bopp, ngeen ñëw di wax ma leen carrément loo mënoon def naa ko, un point c'est tout. Loolu est-ce que mosu leen dal tamit si wàllum kii bi?
Non, côté boobu mosuñu dal quoi. Pour wàllum ay prise de voix ak affaire yooyu. Ndax ñun sound bu ñu defee prise de voix yi ba ñu mixé ko, masteriser ko, jox ñu ko, dañuy toog ñun en groupe déglu ko quoi. Ñun bu fekkee faute bi si ñun, bu fekkee dañoo def ay fautes yi nga xamante ne si ñun la, loolu si ñun la quoi. Mais franchement parlant, amul studio bi nga xamante ne def nañu ak moom sound. Xam nga mu am li nga xamante ne yàq na ko si affaire yi wala affaire yooyu. Même bu amoon, dañuy toog ak ki nga xamante ne moom lañ joxoon suñu xaalis, ne ko carrément affaire yi nii ak nii ak nii la demee quoi. Ñun sound bi bëgg nañ ci changer lii ak lii ak lii. Te loolu maanaam xam nga lépp loo gis tamit waxtaan la quoi. Dinañ toog waxtaan seeg moom, xool nan la ñuy defaree loolu quoi.
Yeah, right. Ba tey, comme ni nga ko waxee, nous sommes toujours dans votre émission Tey dans le rap avec mes invités. C'est un groupe DBG de Kounoune. Donc dañuy dem dugg page bi léegi léegi génnaat.
Jokko TV, la communication autrement. Boo bëggee actualité, information, émission, sport, divertissement, religion, talk show, direct, couverture événementielle, série télévisée, il faut nous suivre sur notre page Instagram ou même sur notre compte YouTube, de même que Facebook, wala nga contacter ñu sur notre service client le 33 959 21 13 ou bien 77 944 74 45. Jokko TV daal, la communication autrement.
Dioko Dioko, la communication autrement.
Mbokk internet de la Jokko TV, tey ñoo ngi fi Thionck Essyl, village boo xam ne tey ndemu na saafi.
Non, lo sumay. Lo sumay bare.
Ala buge.
Ala buge.
Dioko Dioko, la communication autrement.
De retour sur scène, émission Tey dans le rap avec DJ Liko. Tey nee naa ma gars yi bu naree yomb rek ñu baax, parce que man damay bëgg chaque jour muy tàng. Ñu ne yàpp xaj bu sedd day soof, nay tàng ma koy mën a lekk. Yee ba tey dégg nañ sànq say biir wax ngeen ne carrément am na beat yoo xamante jël ngeen ko, yaakaar naa loolu au début la woon. Mais est-ce que xam ngeen beat yooyu ni ngeen ko jëlee, ay conséquences yoo leen si nar a fekk, droit d'auteur yeeg yooyu? Parce que la majeure partie des beats yi nga xam da ngeen ko jël ay beatu jàmbur yooyu, lu fu ngeen bëgg a yegg si hip hop du ngeen fa yegg. Est-ce que conséquences yooyu yéen boo balaa ngeen ko kii dem ngeen ba xam ko?
Waaw, pour côté boobu tam ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Muy ay beat, muy affaire yi nga xamante ne lépp lu mu munti doon ci li nga xamante ne dañ koy jël ci réseau yeeg affaire yooyu noonu. Boo xoolee information yi dañ ko fay def quoi. Bu fekkee dafa am ay droit d'auteur rek, affaire yooyu dañ ko fay def quoi. Côté boobu tam ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, te ñun sax dañoo jël suñuy matuwaayu bopp ñi nga xamante ne ñun dañoo décider ñun maanaam ay télécharger beat ak affaire yooyu noonu moom game boobu pare nañ ci quoi, ndax ñun ainsi ñu ngi ci beneen level lañ nekk nii quoi. Affaire yi noonu la demee.
Loolu ba tey taxul ne parce que tey mën naa ne am moyen amul. Parce que nit ki boo gisee pexe pexe ñàkk pexe pexe la, loolu la ñuy wax. Mais tey bu nga demee ba gis ne carrément am na droit d'auteur wala amul droit d'auteur, mais moo ngeen ko jël ngeen dóor seen sound, après par la suite conséquences yi on gère.
Waaw, pour côté boobu noonu tamit xam nga dara daaxul tamit nga defar li nga xamante ne yaa si fay sa xaalis ni moom ko nii quoi. Xam nga dëgg la, mën na cher nii, mën na cher nice, xam nga, mais boo tëddee di nga nelaw quoi, ndax yaa jël say moyen def ko ci quoi. Xam nga defe naa moo gën maanaam affaire yi nga dem ba ci biir mu dugal la si yeneen problème yi nga xamante ne yaa di nga toog nii comme genre rappeur dinañ toog war a bind texte, problème bi mooy nekk seen bopp quoi. Xam nga affaire yi noonu la demee.
Waaw, mais yéen léegi lan la ngeen xaar pour dugg si benn label signé, wala gars yi gisaguñu seen talent, wala yéen? Parce que man dama sànni ne gars yi ba léegi tàngaguñu quoi, sama gars ay ñoom Pablo, gars yi yaa ma gën a xam.
Waaw, pour wàllum signé label bi, Boo xoolee ci benn instant, ñun jamono ji ñun ñoo pareegul pour signer ci benn label quoi.
Mais woo nañ leen pour signer?
Non, mais woowaguñ ñu. Woowaguñ ñu quoi. Mais jamono ji ñun dañoo bëgg a liggéey quoi, liggéey ba ci kanam.
Waaw, mais liggéey boobu nag, mais bi nga gisee label bu taxaw kay ngeen dem pour jox ak moom, pourquoi pas du ngeen dem?
Waaw, loolu war na mën a nekk, war na mën a nekk, mais ñu ngi ci quoi, ñu ngi ci vibes yooyu noonu.
Yeah, right. Ma xool Pablo, Pablo borom cocaïne bi quoi. Pablo.
Waaw, di jëli ko.
Yaa ngi cool quoi.
Maa ngi cool.
Le moral est bon.
Ba tey kay.
Mais saa yi daf lay reetaan rek bàyyi Cheikh wala nu demee noonu.
Ñoo xamante moo tax.
Ah, da ngeen xamante quoi.
Ñoo xamante.
Waaw, gis nga sa gars yi, comme luñ jot a témoigner rek. Affaire maanaam nànk-nànk la rek, maanaam xëcc bu digul dagg la ñuy wax. Tey maanaam pas-pas bi nga xamante maanaam si hip hop bi la. En plus tamit di nga dégg ay rumeur yu nekk ay Pablo nii wala DBG nii wala nii ak nii. Maanaam yow bu ngeen demee day ba am loolu noonu seen biir ak entente bi ngeen am seen biir. Loolu est-ce que tey war na mën a tax ëllëg si bi yow ku nekk mën a jël yoonu boppam pour dem pour demal boppam quoi?
Non, ñun moom ku nekk xam nañ ni suñu biir ay famille lañ, parce que dañuy toog lu bëri di waxtaan. Te tey jii nit mënul ñëw tamit loo xamante ne wax dara loo xamante ne mu ne tey dem ci xëch ne ko Pablo de moo la wax lii ak lii ak lii ba mu gëm. Parce que loolu noonu dafa nekk suñu biir ba pare. Dañoo nekk famille, te kii nii papam ak sama papa xamante ne. Parce que sama papa kunu la newoon avant ñëw fii, xam nga buñ nekkee bu mu nekkee booy xamoon naag papam. Waaw, moo tax tamit xam nga am na affaire yoo xamante ne nii tamit mën nañ ne famille dugg na ci ba pare. Benn es kon ñun moom suñu biir moom mënul am coow quoi.
Waaw, mais gis nañu groupe bu nekk dina am koo xam ne moom mooy gën a doon talentueux si gars yi. Gars yi d'après ñu ne Pablo bu moo gën a taxaw ko yeneen éléments yi. Te est-ce que du dem ba si Pablo yow nga neex la rek nga ne non xaaral, comme que gars yi mënatul doon maag ñoom instant maa ngi high level, yow nga dem bàyyi leen wala leen ginnaaw, sa xol may na la ko?
Non, loolu moom sama xol may moo ko, te loolu bokkul sax ci lu may xalaat.
Saa waay, déedéet, xam nga non, dañuy waxtaan. ñun non non, defal nang En tant que sénégalais, ñun fii gis nañ ko du benn doñ am na groupe yoo xamante ba tey ñoo ngi fi.
Non, sérieux, sérieux, billahi sérieux.
Ba tey groupe yi xoolal ku nekk jël na yoonu boppam dem, te bu muy metti ñoom la woon, tey dem na ba neex seen côté rek ku nekk dem yoonam.
Xam nga da ngaa ne groupe am na ay groupe.
Waaw.
Ñëw ci DBG du benn.
Waaw, mais groupe groupe la rek.
Jant bi du est-ce que dana tas dem ku nekk dem yoon?
Mais
Ma may laaj, dina tas dem yoon.
Yow.
Parce que ñun carrément moom yooyu noonu bokk newul sax suñu xel ñuy ñun ne carrément lii ak lii. Tey jii nii, tey jii exemple benn label bu ñëwoon fii lu Xëch Crazy def, mu ñëw ne ah Xëch, gis naa da ngay def nice, bëgg naa nga dugg sama label. Carrément naan ko déet, bu may dem man damay ànd ak samay gaay.
Yow loolu wóor na la?
Daf maa wóor parce que dañuy toog ñun dañuy toog di waxtaan.
Waaye déglu Ma xelu xës waaye yow nit ki mun ngeen toog di waxtaan nice, mais yow lu nekk si biiram munoo ko xam su la ko waxul.
Non, ñun dañoo xamante suñu biir, comme noonu la ko waxee, famille lañ léegi. Tey jii wallaahi Reptile ak KBC suñ ñëwoon ne Pablo dañ laa sol, dama naan ko bu dul DBG bul ma woowaan. Billaahi loolu laa xew.
Gars ñoo ko déggandoo ah.
Bu dul DBG kay bul ma woowaan.
Pablo instant nee na moom xoolal DBG ba faw ba faw ba faw. Mais affaire yi gis naa ne ba tey yow ba tey man lu ma bëgg ba tey dégguma ko. Tey yow tey mënoo dem ba gis label bu yow bu taxaw nii tey Pablo, label bu taxaw ne la kaay wala groupe comme Reptile bi nga wax ni ñëw na la Pablo yow laa soxla sa élément yi, yow nga ne ko non, bu dul DBG man mënuma dem.
Suñu ma tegaloon kër, oto, jox ma milliard dul jeex. Billaahi bu dul DBG nañ dem seen yoon.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, loolu mooy colère ah. Colère dafa war a daw si entre nit. Gars yi bu ñu nekkee nekkul carrément que hip hop moom moo leen boole. Boo déggee si biir yoo xam ne famille lañ léegi. Kon gars yi la leen si bàyyi xel bu baax a baax, ñu jéem a jàppalante. Joxal ma dof waa xës kuréel xës. Gis nañu gars yi fii yaa nekk mag bi ah.
Waaw, dafa mel ni Maay taaw bi.
Yaa nekk mag bi. Waaw, yaay taaw bi quoi, yaay taaw bi. Moo tey maanaam tey comme que booy bi nii seen ménager bi, jeune bi ñëw nekk pour di leen ménager, di leen coacher en tant que yow mag. Yow lan la lay def, déranger wala du genre moo ma parce que di nga dem ba beneen mu ñëw tegal la ne carrément li ngeen war a def, yow même mu nekkee da ngay nangu sax ñi nangu si kàddu mi, au fond de toi mu lool munoo ko nangu quoi.
Loolu moom gëw ma ne dinañ ci gaaw am problème quoi. Parce que tamit xam nga ñun bu ñu amee loo xam ni dañu gis ni carrément lii kat du ma ne kat lii bëgguma ko def, dama leen wax carrément li nga xam ni moo tax bëgguma ko def quoi. Comme ça ñoom bu ñu dinañ xam lan moo tax ma ne bëgguma ko def quoi. Parce que amaana tamit xëy na comme li nga wax noonu, am na loo xam te ne même bu dee 2 jours la maa leen ko magee quoi. Kon peut-être am na loo xam ne mën naa ko gis loo xam ne nii moom gisul loolu noonu, mais kon damay ñëw ba si moom wax ko li nga xam ne tamit man loolu laa gis moo tax may la lii ak lii quoi. Mais man mosuma am benn problème ak moom si ay wàllu décision yu muy jël wala yii quoi, parce que moom tamit nice quoi.
Booy la nii, mais tamit maturité bi moom, alhamdulilah.
Xel baa ngi moom quoi.
Nice, waaw.
Ah, moo leen ko sa nice.
Mu ngi koy gérer normalement quoi.
Manager, gars yi ñu lay sànni pic de. Waaw, man dégg naa, man dégg naa si biir kii, ah. Dégg naa, dégg, waaw, déggati naa sax laay wax. Déggati naa parce que ñun dañuy dégg rek. Dégg naa ñu ne carrément même gars bi kii bu nekk génn maam yow bu la ñëw wax nii le carrément moom da leen di imposer, moom du leen ñëw négocier génn comme du genre waxtaan ak da leen ne carrément lii ngeen war a def. Te moom du bind, yéenay bind, yéen a xool loo leen di arrangé. Mais yéen même bu nee da leen imposer mun leen car lii ngeen def, mais bu leen arrangé woon ne carrément lii arrangé wuñu tamit. Mais yow déglu ma, mu leen ko topp si loo xam ne moom bëgg-bëggam la, parce que yéen ay yëg si kaw seen, moom si suuf lay nekk. Waaw, moom mooy gérer yeneen bañ ñu ko. Waaw, mais bu la ñëwee imposer loo xam ne arrangé mi ne carrément lii arrangé wuñu, mais moo gën quoi.
Mais loolu mënul ñàkk, xam nga tamit ñëpp, même ba si sax équipe bi nga àndal tey jii, mën nañ la proposer dara loo xam yow du la arrangé quoi. Te bu boobaa tamit da ngeen koy négocier rek, wala yow tamit xam nga nga taxaw ne du ma ko def parce que loolu arrangé wu ma. Xam nga. Mais moom wax na la ko sànq si biir waxam bu muy commencé. Nee na la ñun moom suñu plan lépp dañ ko teg ba pare quoi, ñun dañ ko tracé nii normal ba pare. Kon am na yoo xam ne nii jamono jii nii defaguñ ko, mais waxtaanee nañ ko ba pare quoi. Comme buñ si yeggee du ñu am problème côté boobu noonu daal.
Instant yi léegi damay ñëw seen projet, lan ngeen di wàcc ak tam lan ngeen pare nii pour maanaam béggale ko sénégalais ak waa Kounoune?
Duñu pare pour bégalee ko sénégalais ak waa Kounoune jamono jii nii, mën naa ne yaatu na trop. Ñëpp xaj nañ si biir quoi.
Décortiquer. Tasal.
Waaw.
Tasal, tasal, tasal lépp. Tegal ma ko si table.
Dinaa tas, mais tamit am na loo xam ne nii tamit awma autorisation wax si quoi.
Pourquoi? Yow fii kañ nga war a ñaan fi autorisation ménagère?
Non, mais ñun dafa am lu ne suñu ginnaaw ñoo xam ne ni ñoom ñoo ñuy diriger quoi, nañu def leen lii, def leen lii. Yenn instant bi quoi. Muy si wàllu projet yi. Mais incha Allah nañ gars yi nañu xaar si mars bi ba avril, nañu gars yi xaar daal.
Si lan, si lan si?
Si suñuy projet.
Waaw.
Projet yi yaatu na nag, mën na nekk lépp quoi.
Waaw, mais peut être génne si benn quelque kii rek nga yow nga sànni ko gars yi pour gars yi mën si bàyyi xel comme man sama genre yi nii.
Non, mais li ma leen di wax si projet yi daal mooy ñu dem si page YouTube bi, ñu abonné foofu noonu. Bu ñu abonné foofu, incha Allah, dem si Instagram abonné tamit, lépp li nga xam ne ñu ngi koy waajal. Foofu noonu lañ koy dinañ ko fa jàllale quoi, lépp lu jot rek dinañ fa jàllale message bi quoi, mooy loolu. Noonu la demee.
Yow right, ñoo ko déggandoo, Xeuch Crazy la de DBG. Ah, ma ñëwaat si Marcel. Marcel. Gis nañ seen benn son Ala Cadar. Boobu mën nga ko ñëw décortiquer, ñu waxtaanaat si tuuti rek, Ala Cadar boobu noonu lan moo ko waral?
Ala Cadar bi lu ko waral bëri na franchement.
Waaw, d'ailleurs man la Ala Cadar boobu damay dégg Ala Cadar, Ala Cadar mooy lan? Loolu xanaa nekkul olof?
Ala Cadar bien sûr olof la.
Ok, léegi décortiquer ma ko ma dégg.
Ala Cadar gars yi xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy dégg fu nekk.
Non, ala Cadar ci kenn laa ko doon déggee, muy Billy.
Waaw.
Mooy joué ko théâtre boobu noonu. Yéen maanaam yéen kii ko moo boobu yéen maanaam di ngeen ko kii nu ñu koy waxatee sax de ngeen ko dóor si Billy quoi, ñu génnee ko son.
Non, du loolu noonu. Bu nañ ne ñun suñu Ala Cadar ak Ala Cadar bi gars yi di wax bokkul. Ñun suñu Ala Cadar pour marquer pied ci biir game bi la. Mais pas Ala Cadar bu gars yi di wax nii muy flotté nii nice quoi.
Léegi Ala Cadar lan moo ko waral, lan moo tax yéen ngeen toog ngeen inspiré ko ne carrément Ala Cadar dafa war a génn comme titre son?
Ala Cadar mun nañ ne bon, commencement bi suñuy sound boo xoolee ba xool dafa xawoon classique quoi. Mais bu ñu demee ba ci biir dañ daan dégg ay rumeur, gars yi naan no boy mënuñu trap ak yooyu noonu. Ñu ne pourquoi pas ñun ñu def lu gars yi di def, bu ko defee suñu fans yi mën cee yëg suñu bopp quoi. Ndax ñun boo xoolee ba xool ñun suñu liggéey du pour Sénégal kese, mais ñun ñaan nañ Yàlla dem niveau international, ñun foofu la ñuy viser.
Kon yéen yow kàddu yi rumeur yi moo tax yéen ngeen ne ngeen gën a bëgg a wane seen bopp quoi, rumeur yi la kon.
Non, du question de rumeur. Xam nga nit ki ku ci nekk ak anam bu muy dundee. Mun nañ ne ak nit ñi luñ lay wax lu muy métti yëpp mën nga see corriger sa bopp. Yeah, ñun fa lañ ko xoolee quoi. Ndax xam-xam doyul, xalaat doyul aussi. Fu nekk mën nga ko faa fore.
Mais gis nañ boobu ba léegi daa mel ni trois sons ngeen génne ko musique bi, la musique. Ala Cadar. Ak tamit bu du woon yaay. Bu du woon yaay mu nekk son boo xam ne son bu mu touché la. Dama koy déglu di ko déglu, ngeen wax si ay kàddu yu am solo. Franchement ma leen di encouragé son boobu tam bu baax a baax a baax.
Merci, merci.
Mais boobu gis nañ depuis boobu rek 2 mois de cela moo tax ngeen ko dugal. Mais instant entre temps boobu ba léegi defagu leen dara wala du genre affaire yi moom moo xaw a taxaw si yéen wala du genre seen boppee càng ba mënatu leen bind?
Non, mbëkk miir bi tàmbaleeguñ sax bay mbëkk miir bi dijee. Toolaguñ fu ñuy mbëkkee miir bi, ay xale yu ndaw lañ. Te boo xoolee ba xool ñu ñëpp ay intellectuel lañ. Ku ci nekk intellectuel nga ci li ngay def. Donc même buñ demoon ba koy mbëkk, dañuy dem uti marteau ñëw fëkk ko jàll quoi, dem ñun.
Loolu la ñu xam, loolu la ñu gëm. Te boo gisee ba gis, boo xoolee ba xool ne mu xaw a am pause yu ndaw nii, peut-être dina am pause ci kanamu gars yi, mais aussi ñoom tamit li ñuy toog nii yëpp di xalaat loolu noonu aussi, ñoom ñi nga xalaat ne carrément ñii ne am na lu ñuy waaj, am na lu ñuy waaj lu rëy. Li ko dalee mars bi jëm ba avril, incha Allah, ñoo ngi préparé lu bëri lu bëri. Am na yeneen ak yeneen aussi. Di profiter di wax gars yi, bon, ñu dem suñu page YouTube, c'est DVG DVG officiel, xam nga, ñu dem abonné foofu noonu, xam nga, bu ko defee lépp luy ñëw rek, information yi yëpp dinañ ko am, nice quoi.
Ah, gis nañu tamit même si même lieu Kounoune bi am na benn groupe ba fa nekk, du ma wax seen tur tamit ah. Am na yenn gars yi fa nekk tamit si game lañ nekk. Mais amaana déggoo bi entre yéen nekkul. Am na benn classe bu leen génne sax, xaw ba xam yéen a ngi koy teg bët wala déggu leen ko.
Non.
Parce que gars yi non defal naa classe na leen. Classe nañ leen.
Yeah, nice.
Waaw, man nag du ma nekk fii nag di wax parce que dañu ne ah gars li ko seytaane la, te loolu laa si bañ. Xam nga. Yéen la ngeen xaar léegi pour wane seen bopp, ngeen yéen ngeen fay si classe wala lool après mars wala avril lay ñëw.
Aduna bu nekkoon ne da ngay dox pour reculer ginnaaw. Kon lan moo tax Yàlla di defar avenir?
Kon ça veut dire que yow ñooñu boo leen delloo seen classe bi, kon da ngay dellu ginnaaw.
Mais ñooñu xam nañ seen bopp bu baax a baax. Jamono ji da nga leen déggati. Déggatoo leen. Yaa ngi ree de.
Saa ba leen nangoo ko de. Wàllum classe bi maanaam, parce que lu carrément am na lu jot a xew seen diggante. Ba ñooñu gis seen bopp classe leen. Lool tey est-ce que mën ngeen ko indi?
DJ, man xam naa bu baax ñi ngay waxal, xam naa bu baax ci li ngay wax.
Waaw.
Mais ñun mën nañ ne ñun suñu liggéey la ñuy ndamoo, moom la ñuy sagoo. Du nga ne classe nañ ñu.
Waaw.
Ñun tontuwuñu leen.
Waaw.
Et pourtant ñun suñu liggéey tëjuloo na leen seen gémmiñ.
Waaw, léegi d'accord, léegi man lu ma bëgg a xam ah. Bi bu waral ñoom ñu gis seen bopp ba classe leen. Loolu laa bëgg a xam quoi.
Ah, peut-être c'est de la jalousie ou leneen. Ndax booy mën nañ ne foofu ñu fa nekk ñëpp, xaaj bi yëpp ñoo leen jàngal luy gemb.
Yaa wax.
Ñoo leen xamal luy couplé. Ñoo leen xamal tegu ci bit. Ñoo leen tegal lépp. Seen ménagères yi, xaaj yi yëpp, ñun bu ñuy dóor, ñoom ñoo ñu daan toogal caan nii ñuy naan.
Baay, si écran nga nekk nii de.
Ci écran lañ nekk, maa ngay wax, ñoom ñëpp dinañ ma dégg incha Allah, te loolu laa bëgg sax.
Booy, damay bañ gars yi ñëwaat fii nii ñu ma ñu woo ma nii nii pour émission, dama koy dóor ndax booy entre boobu duo lay doon, dafay metti si yéen.
Incha Allah, bu la neexee nga programme ko, nga ñëw, ñi ngay wax noonu ñu ñëw toog, ñun ñu ñëw toog, bu boobaa ngay xam dër bi nu muy demee.
Yeah, gars yi, kon lu ñu bëggoon am lu leer am nañ ko. Gars yi, classe bi tey moom laa indi woon tey comme du genre maanaam moo nekk kii bi. Gis nga kii lu mu wax, affaire intellectuelle dëgg la wax. Affaire maanaam boo naree dem di sóoraale sa ginnaaw, fi ngay jëm doo fa gaaw a yegg. Ay booy lañu, ay ndaw lañu nekk si game di def lu nice, lu dope. Ba tey damay ñëw man leen ku nekk tey daf ma may benn affaire bu ndaw, ma bégalee ko, ngeen bégalee ko Gustave, ah, parce que Gustave tey moom tam mention spéciale à toi et big up.
Gustave aussi suñu grand la quoi. Ñu koy remercier bu baax. Ndax bu ñu dalee tàmbali ba léegi aussi bàyyil quoi, mi ngi ciy jàpp bu baax a baax. Mën nañ ne moom lu muy jàpp moo ëpp sax lu ñun lu ñuy jàpp quoi. Moo ñuy gën a yokk jom, di ñu gën di encourager chaque jour que Dieu fait. Ak tamit magam Henri aussi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax.
Gustave, ñoo ko déggandoo, nice, yaa ngi si biir. May benn affaire bu ndaw après nga jox gars yi ñu kii quoi, mooy loolu.
Vampire yi nekk ci game ma teewul ba léegi ne nañu mën nañu rey, ñoo targale markale këppati daggati ñëwati la. Tëbale ñu fi gën a tàng ay sak bu koola ba paarir. Vous n'êtes pas des rappeurs, mais vous êtes des rappeurs.
Yeah, right. Dafa tàng quoi, dafa
Non, di nga tàng, di nga tàng, mais Neex.
Maa ko tàng. Ma xool Pablo. May benn ma xool. Yeah, right.
Ok, newoon naan gën daal di yokk sa job lewal dafa koy ba amtuñ sa jot son bi dem moom doo ci gis sa bopp. Non, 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 ndax xaju say nopp guddi lay xel ay test yu lëndëm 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 ci néeg bu lëndëm pas à pas ba ma tak say tànk ku tardé sa heure ñëw teg la ci temps rimi ay bomb la xaju say camp dañ try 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 ba yegg si fii gën a fas suñu jom daal di tak suñu fit defaguma dara ñu naan Pablo du nit lyrics yi rek moo nangu sa fit dem nañ ma chef ba kaje koñ bi donc maay diriger nootu négocier te du ma hésiter ori ma négocier by force yow bëti bëti bi du la yóbbu fen xamuloo ma lenn lu du wër di fen sa MC maa koy omelette ni nen Su sa ngeen bëgg te mënul leen raj raj rek, ma noqu leen wan leen a yéen doo leen ci leen seen madre ay bitch lañ el susma biir pour dundal leen. Clash bi armewul, appel bi duggul, gaay ko bëggul nga sóor moo ñorul, job bi de tarul, gaawal te farlu la ma.
Eh, slow.
Partout avec le mot parfum viens te donne des cours rabot di actionné bal di tâtonner kontaay bâtonné ci nga tollu bitch.
Bitch. Kon day bâtonné si nga toll.
Lañ toll.
Si lañ toll ah.
Parce que oto bu nekk ci kanam.
Ah.
Oto bu nekk ci ginnaaw a koy corné. Parce que ñun duñ nekk ci kanam di corné oto bu nekk ci ginnaaw.
Loolu mënul nekk sax.
Mënul nekk quoi.
Nga Joxal ma Cheikh Crazy.
Waaw.
Ok, di ko may sama gars yi ñuy seetaan yëpp ah.
Non, yow dama lay wax benn mot, yow nga rimel ma ko léegi léegi, mu xool ba xam yow dof bu nekk si yow nekk na quoi.
Ok.
Non, damay kii, xaar ma xool ban mot laa ko war a jox sax. Non, rimel ma dàll dàll waaw.
Ok, ñu ngi nii di gis ay peeru dàll yu bëri nii, ku nekk ñëw rek dem si marché bi, ku nekk jël benn ngay dal. Xam nga, maa ngi gis benn trois tere di fi gis ay Nike, gis naa tamit keneen ku sol benn boo xam ne nii dafa am lu orange, mu ngi mel ni kuy publicité waa Jamono School. Est-ce que moom sax amul piisu firi di laaxatu ñu koy yàkkal si ay kaas yu ñuy séddoo? Wala boog.
Eh eh eh, kan moo sol ay dàllu orange? Eh, mën ngay jéem a classe nii quoi. Ok gars yi, xoolal, di am contentement si wuy si bi nga ñu wuy si ah. Di am mbégte bu baax a baax a baax te di leen souhaiter bonne continuation. Li ngeen def nice na, dope na, te di leen ay boy ngeen ah, dama ko leen fenn, affaire yi ñëwagul, incha Allah jàppatoo bàyyi rek. Ay boy ngeen, jàppante leen comme kii nu ma ko waxee, Pablo. Nee na bu muy metti tey yéen la, mais buy demee ba neex na doon yéen tamit si kàttanu Yàlla suñu borom quoi. Di leen wax ngeen wax seen mot de la fin, ndax ñoo ngi si jeextal émission bi. Ngeen tàggatoo gars yi, ngeen wax seen mot de la fin, ñu shout out.
Waaw, xanaa di bëgg gaa yëpp, di leen bëgg yéen ñi tamit, xam nga équipe bi yëpp quoi. Di bëgg gaa yi ñu àndal ak ñi nga xam ne tamit ñoom lañ bàyyi si koñ bi. Képp koo xam ne yaa ngi bëggee DBG tamit, ñu ngi lay sant di la gërëm, xam nga, di wax gaa yi tamit ñu xaar projet yi. Waaw, loolu daal la am si lu may kii quoi, mu bàyyi gaa yi.
Yeah, Pablo.
Waaw, man it maa ngi bégab ñëpp, di bégab waa Kounoune Ngalam bu baax a baax fu ñu jógee, di sant tamit Augustin parce que mi ngi jàpp ci affaire yi. Yow it di la sant parce que tamit xam nga lii yombul, invité ay nit, xam nga, toog yaatal leen waxtaan, loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne nii dafa nice. Di gërëm caméraman yi, di gërëm ñëpp, di gërëm koo xamante ne nii dafa bokk si man, muy kinne dëkk ba Touba, maa ngi koy gërëm.
Sa cikita la, sa cikita la.
Non, ama cikita.
Non, sa cikita la.
Ama cikita.
Ah.
Ama cikita.
Kon léegi xoolal sa mbott la, kon amul problème.
Waaw, garaawul ba tey.
Ah.
Maa ngi koy sant bu baax, di gërëm tamit waa 2S Family.
Kii ne ah, yaa ngi si biir.
Di gërëm waa 2S Family yëpp. Di gërëm waa Cité Fadia, waa Kër Massar, waa Kounoune Ngalam, waa Déggoo ñu may toogal di caayin, yaa ma gën a xam, bàyyi ma kenn.
Whatever, whatever. Manager, waxal.
Sant gars yëpp, di leen bëggee quoi. Xam nga, ñu yàgg jàpp si affaire yi, ay grand yi nga xamante ne dañoo sonn ci ñun, ñu ci mel ni Auguste, xam nga, ak benn frère am bu ñu naan Henri, copain bu muy àndal ku ñu naan Ndiak, dañuy jàppale lu bëri si affaire yi quoi. Di kii tamit sunu benn yaay bi nga xamante ne dafa sonn si ñun quoi, xam nga, muy sunu yaay Yaafaatu, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Yaa Faatu.
Waaw.
Yaa ngi si biir ah.
Ñu ngi koy nuyu, di sant tamit sama papa ak sama yaay quoi.
Yeah, right.
Xam nga.
Sant.
Waaw, ñoom maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Yeah, right.
Di bëgg ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi shout out waa DBG, xam nga, di leen bëggee daal, mooy loolu. Yeah.
Yeah. Joxal ma sama élément boobu. Sama intellectuel bi quoi.
Waaw, Mbadou.
Mais boy, mais rappeur dafa war a jàng. Raw da nga war a ñàng, mais ngay jéem a jaay intellectuel yi, sol say verre yi, waaye mooy loolu.
Waaw, mais pourtant mën nañ ne ñànguma physiquement, mais mën nañu bu ñu xoolee ba xool ba ci biir, ñàng ci xol bi, yaakaar naa moo may arrangé.
Ah, sa bëtu ragal yi nga naan sa xol mooy yow ngay Bëtu ragal nga la.
Bëtu ragal laa lay xoolee nii. Merci, moo leen piégé nag, di leen di gaañ chaque jour.
Yeah, right.
Yeah, waaw, man moom maa ngi remercier gars yëpp. Surtout fu ma bàyyee ko sama waa famille ñëpp, mère yi ak paa yi. Xam nga, ñëpp, képp kuy sonn si ñun, surtout aussi suñu yaay, yaay Fatou, sonn na si bu baax a baax. Papa Samba Fall aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak suñu grand yi nga xam ne ñu siy jàpp, ñoom Henri, ñoom Ansou, xam nga, bàyyi ñu kenn daal. Bëgguma fi nekk di lim gars yi, dama mer ak yooyu noonu. Moo taxit fi laa ko mën a yemale, di leen béggee bu baax, di leen ne aussi DBG pare na pour def lépp pour bëggal leen, bëggal Sénégal, bëggal monde bi yëpp. Aussi dinañ def bépp sacrifice bi nga xam ne moom la game bi laaj pour ngeen mën see gis seen bopp. Voilà quoi.
Ok, ba tey ñu ñoo ko déggandoo, ah, ñoo ngi si njeextal émission bi. C'était dans votre émission Tête dans le rap avec mes invités DBG de Kounoune. Tey gars, boo gisee ñoom lu ñu wax tey, gis ngeen ne jeunes yi, ils sont ambitieux, pare nañ pour def le maximum.
De bruit pour gars yi mun leen gestu. Ba tey dédicace yi dama si bàyyi di wax di bégge sama caméraman yi, ay ñoom Cheikh, maa lay béggal bu baax a baax, ay ñoom Badzo, sama tooma boobu noonu, Mareetu kaay solo. Ba tey fàttewuma la tey, sama la fàtte xam naa du yomb si man. Yaa ngi si biir émission bi tey da ngay rap. Ba tey fàttewuma Alassane Niang, ay ñoom Dieynaba Touré, Majouba, yéen ñëpp yéen a ngi si biir di bégge sama PDG bu baax a baax, Cheikh Sekou Sarr itam maa ngi lay sawra bu baax a baax. Ay ñoom comment su ma limee damay juum quoi, comme gars la ñu wax, mais fàttewuma kenn ki nga xam ne dafa cherché maanaam muy Dégén Mbeng, yaa ngi si biir de. Yow tam fàttewuma la, ay ñoom Fatima Seydi, yaa ngi si biir. Fàttewuma kenn quoi. Ñu dem bàyyi xola ba samedi prochain incha Allah ak yeneen invité yu bees yëpp.
Dieuko, la communication autrement.